Liggéey bi tàmbali jëm si tool yi di Daaru Salaam Bokki Barga, soxna Mame Faty Mbacke moom Serigne Sidi Mbacke da si amal taxawaay bu mat sëkk. Départ bi fii la woon ci këram si Touba, ànd ak ay ñoñam, waaye tamit mbokkam yi mu bokkal Serigne Touba. Ñu mën seen nemmeeku si délégation bi Serigne Khadim Mbacke moom Serigne Sidi Mbacke Abdou Lahad, Serigne Cheikh Abdou Mbacke moom Serigne Dan Mbacke moom Serigne Abdou Lahad, Serigne Abdou Mbacke Mourtala Mbacke moom Serigne Abdou Lahad, Serigne Khafor Mbacke moom Serigne Moustapha Massamba. Waaye tamit délégation bi takku na loolu, ànd seeg ñi nga xamante ni doon nañu ay ñoñam, ay jogeñaaleem ak xaritam ak taalibeem di waa Mawaahibu Akyaas, daayira bu mag boobu nga xamante ni ñoom it liggéey yi nga xamante ni ñu ngi koy amal si tool yi, mu doon tool bu Xelkom yi ba si Daaru Salaam Bokki Barga, dañ ciy taxaw taxaw bu mat sëkk. Départ bi si këram la woon le 11 décembre di samedi.
Yow booy xare ji am nga ñu la dar.
Waaye
Bul utati ambiance, am nga ñu la dar.
Xaadim def na nam defoon daaw nag.
Waaw.
Te nag ku yokkul wàññeeku, waaye ku ñëw ren jii.
Waaw.
Gis délégation bi nga àndal jëm.
Waaw.
Daaru Salaam, xam ne Daaru Salaam ñor na ko.
Dëgg la de.
Ndax nee na dégg nga li nga boppam mu ni sëñ Sidi.
Waaw.
Léppam sëñ Sidi la.
Waaw.
Sëñ Sidi la am. Sëñ Sidi lay waajee.
Moom lay wàlle.
Sëñ Sidi la doyloo.
Dëgg la de.
Palaas ya yaatu na fee, confort bi yaa gën a neex.
Naka noonu bi ñu jógee, première étape bi moo nekkoon station bi ñu taxaw ngir nag sol lii di firndeel nii dañoo fas yéene daw distance, waaye tamit fas yéene traversé ay tool yu yaatu, dem seet nit ñi, jox leen xéewal, jàppale leen ci liggéey bi sëriñ bi sant leen ko.
Moteur garanti ba faw, doo paan sa leen du fa naan carte grise ba yeneen assurance ba dal Yàlla.
Bi ñu jógee fii, convoi bi jóg na. Première escale bi moo doon Njuxul. Jógaat nañu demaat Xelkom. Fii nag def escale ngir xaarante.
Safar bi yaa xam dawal, yow miin nga yoon wi wëyal, ñoo lànk wàccatu noo, foo jëm ñu jëm foofee. Lay lay la la. Waaw waaw. Moytul ma kuy woote te naan la maa fa yóbbee, amul kilas ak essence, wóorul ne du waaja.
Troisième départ bi nag taxawuñu ba fi nu àggee si tool yi. Fii bi ñu fi ñëwee, camion bu mag bi moo nu gàttandu, tolloog ay pag yu bari, ay junni junni pagu ndox sedd guy également, parce que camion frigorifique la, fas yéene nag desservir oto yi.
Tere cey ku ci dugg, wax ji wax ji wax ji wax ji dafay leer. Ku topp kuy dem fa Yàlla doog, ku gëm ku réeroo sëriñ bi yaa ku xam digal xam ca tere doog bew ku mu rëyloo sa mujj mooy ku xool ci xaman ba taxaarun.
Soxna Maam Fadi Mbàkke moom Serigne Sidi, waaye ne gis na ni liggéeyal sëriñ bi mooy lépp. Moom la dugg ci biir àll bi, traversé fépp nag ngir yóbbul askan wi. Li gën a yéeme, moom sax moo jiite travaux yu ni mel.
Bu amul fere ci ku ci dugg, bu amul fere ci ku ci dugg.
Ànd seeg si itam Moustapha Mbacke Lo Junior mii nga xamante ni kenn la si moom, moom it di jàmbaar si liggéey bi ak waa Mawahibou Akyas. Fekk nanu population bu jaaju taxaw am pas-pas di liggéey, fekk na leen ñuy bees kàddu yi lañu yëkkati.
Foo jógee?
Maa ngi jógee Dakar laa jógee.
Est-ce que da nga ñëwoon pour liggéey si?
Waaw, damaa ñëwoon pour liggéey si rek.
Ku sa sëriñ?
Sëñ am sa mooy suñu sëriñ.
Waaw. Acca, liggéey bi nu mu demee?
Liggéey bi kay moom neex na, te ñoo ngi sant bu baax a baax, te ñoo ngi ñaan Yàlla den ñu boole ko fekkewaat ay déwén déwén ci barke sëñ bi.
Mën nga bay, xam nga bay?
Waaw, xam naa bay kay.
Est-ce que Léegi ndox mi foo ko jëlee?
Waaw. Ndox mi fële laa ko jëlee, soxna si moom ma ko jox.
Maroon ngeen, sonnoon ngeen?
Waaw, maroon nañ, sonn nañ moom.
Waaye soxna si taxawaay bi baax.
Waaw, soxna bi moom taxawaay bi am na solo moom.
Jërëjëf.
Te ñoo ngi sant bu baax.
Naar, liggéey bi kañ nga fi nekkoon?
Ci suba laa xëy si woon. Ci suba laa xëy si woon. Waaw.
Foo jógee?
Touba Mbacké.
Ban quartier?
Ka su fee ñaari Baay Faal. Xale ji om njuru.
Li nga def ni mooy lan, mu tudd?
Waaw, yow kay ko liggéey sëñ bi rek.
Maanaam lii lu mu tudd li ngay def nii?
Lii bëgg a jël te gisuma ngelaw, ma fas yéene def jaayante rek ci nii.
Kon bu ngelaw amoon ni ngeen koy def?
Kon nag dem na bu yàgg bu soobee Yàlla. Kon kay dëgg suñuy daas da koy bari.
Da ngeen tàqale gerte gi ak kii bi.
Incha Allah, loolu ñu fas yéene bu soobee Yàlla. Waaw.
Jërëjëf. Yaay booy, ñu si kawam de.
Ñu ngi ci kawam kay.
Liggéey bi nu ngeen ko jàngate?
Ko jàngate xanaa bëgg a jëri rek te gis nu ngelaw. Waaw.
Léegi nii mooy pexe.
Nii rek mooy pexe. Bëgg a liggéey la sëñ bi rek. Waaw.
Est-ce que yéen a ngi si Daaru Salaam Bokki Barke?
Man de maa nga dëkk Touba, Darou Salaam Bokki Barke laa juddoo, waaye maa nga Touba léegi. Waaw.
Kañ la liggéey bi di jeex?
Ah, liggéey bi xanaa dañ ci nekk ba mu jeex rek.
Est-ce que.
Waaw, moom kay fii moom mu fi jógee rek daa jeex.
Jërëjëf. Kon daal am leen ngelaw moo tax ngeen nekk nii.
Waaw. Amuñu ngelaw.
Léegi ni ngeen di former méttiwul?
Naaf bee la njëkk a bees, bii moom ngelaw bañ koy bees daa am ngelaw moom, waaye bii moom amul ngelaw.
Léegi li mooy pexe bi.
Lii mooy pexe, liggéey Sëñ Tuubaa rek.
Est-ce que.
Waaw.
Gerte gi mi ngi si biir ñax mi, mi ngi si biir ngooñ mi.
Gerte gi ci biir ngooñ gi. Boon dafa am ngelaw da ngay bees rek, gerte gi tege fee, ngooñ mi tege fee. Nga mën cee liggéey Sëñ Tuubaa. Da nga liggéey ñu tax a jóg rek. Amul ngelaw, ñu def ko nii rek, tàqale ko rek.
Luy tànk fii? Tey luy say tànk?
Xanaa ñëw rek ci Xelcom gi ànd ak soxna Maam Faat Sidi, ñëw ci tooli baayam yi di toolu sëñ Sidi mu sëñ Ablaat. Xam nga ni soxna si moom bu ñu wooyee lépp lu ñuy def dañ koy bàyyi tey, ànd ak kontaan lool, fas yéene ànd ak moom ci liggéey ba mu yeewi ñu rek ñu soog a dem.
Très bien, gis nañ la nga nekk si liggéey bi tamit jaayante.
Waaw, dañuy jaayante ndax sëñ bi moom Sëñ bi moom du xaar la 30 la 29.
Kon mën nga liggéey kon mënoo lii sax.
Soxna si moom ma ko jaral rek, soxna si moo ma jaral lii. Ñëpp nag bett naa leen, waaye soxna see ma jaral lii ndax sëñ bi moom du xaar la 30, la 29 lay fay.
Moteur garanti ba faw, doo paan sa leen du fa naan tata giris ba yonen assurance ba dal Yàlla. Lay la la waaw. Safar bi yaa xam dawal, yow miin nga yoon wi wayal, ñu lànk wàccatu noo foo jëm ñu jëm foofee. Lay lay la la waaw waaw. Moytul ma kuy woote te naan la maa fa yóbbee, amul kilas ak essence, wóorul ne du waaja. Waaw waaw. Oto bu amul fere cey ku ci dugg, oto bu amul fere cey ku ci dugg. Wax ji wax ji wax ji wax ji dafay leer. Ku topp kuy dem fa Yàlla doog, ku gëm ku réeroo sëriñ bi yaa ko xam digal xam ca tere ba. Sëriñ Medoune Seye
Waaye nu sant nanu, gërëm nanu, sant Yàlla sunu borom, sant Xaadimal Mustafa yaakaari jàmm. Lekk nanu, naan nanu, lekk nanu xaal li lépp xaal la, lekk nanu ceeb, lekk nanu rago, lépp lekk nanu ko. Balay sa noo ngi sant ah naan ndox mu set, ndox yaa ngi.
Defoon nañ ko ci Xelkom ji, togg 100 mën a yu manqué benn, séddale ko. Yàlla defal ñu ci tawfeex, kenn manqué wut, dal yëpp lañ jaar. Def nañ ci 16 dal yoo xam ne ni ak i daara ñëpp jox nañ leen xewal. Ñu koy defaat tey jii nag ci tool Sëñ Sidi yi, di ñaan sëriñ bi nangul ñu suñu liggéey, ndax loolu dong ñu ñor.
Ay témoignage ñàkkul woon ci ñii tamit ñëwoon liggéey si. Te woon na fa maire bu Touba di taalibe Serigne Sidi Mbacke Abdou Lahad Ka yëkkati kàddu jàllale ko si soxna si di soxna Maam Faty bi mu jàpp ni kat taalibe la d'abord laata muy doon doom.
Ci Cheikh Bamba tey ñëpp ngi fi, njabootam ngi gis nga ñëpp ngi fi, gis nga Baye Fall ab kër gi nii.
Soxna Faty, waaw.
Mooy Baye Fall.
Soxna Faty.
Moom Baye Fall la. Moom gis nga ko takku bi mu takku ak ñi mu àndal jëf ji muy jëf.
ànd ak ay xaritam ak soppeem Ñëpp kenn desul.
Gis nga liggéey bi. Mboolem lu mu am ak kum am ànd na ak moom ñëw ci tool yi.
Maanaam di toppatoo li liggéeykat yi nekk ci ànd ak taalibe yi ci liggéey bi. Loolu nag.
Babacar, fii ku fi ñëw da nga fekk monsieur le maire, ndax moom sëñ Abdou Lahad rek la am. Moom léppam day sëñ Abdou Lahad.
Moom soxna si, lu waral bu liggéey bi ñëwee kenn du ko si jiitu, kàddu yi la yëkkati.
Waaw, di sant Yàlla rek, di ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur. Ki woote ku ne xam na ni mooy sama sëriñ ci sama wasila. Kon moom su wootee, lépp lu ma am war naa ko indi fii, waaw.
Gis nañu ni yow sa bopp yaay ñëwal sa bopp, dawal sa bopp sa oto. Mu mel ni mbir mi kon am na fu mu la féete.
Waaw, ndax ñun ay taalibe lañ te dañuy sàkk lu baax. Kon nag fu ñu gis ni lu baax buñ ko fa sàkko dañ ko fa am rek, dañ koy sàkk.
Fépp fu naa fi nekk jaar nañ fa, tool bi yëpp lañu may ba ñëpp gis seen bopp ci taxawaay bi. Ba si guddi si dem nañu seeti kenn si jawriñ liggéey bi di Serigne Fallou Fall, moom it soxna si jaajëfal ko, moom it mu rafet loolu taxawaay soxna si de kat lii day mu def moom la ko dimbalee.
Moteur garanti ba faw, doo paan sa leen du fa naan carte grise ba yonen, assurance ba dal Yàlla. Lay la la waaw. Safar bi yaa xam dawal, yow miin nga yoon wi wayal, ñoo lànk wàccatu noo, foo jëm ñu jëm foofee. Lay lay la la waaw waaw.
Mbokk yi, mu nekkoon spécial Darou Salam Bokki Barga, ngeen àndoon si ak Xibaar 24 TV. Tournée bi gis ngeen nu ñoo ngi ànd ak gars yi booba léegi fépp di wër. Daanaka dawa noonu mu doon wax ni des kilomètres, mais sëriñ bi jar na ko. Depuis 10 heures ba léegi ñu ngi si terrain bi, tàng na, mais ñun yëguñu ko sax. Lii lépp rek liggéeyal sëñ bi ngir am si barke, ëllëg ñu raw suñuy morom. Jox leen édition ba dëwën si beneen édition incha Allah di Darou Salam Bokki Barga. Jaajëf.